Wal xajala min asheytaani. Def ndànk tey ci Yàlla la jógee, nit Yàlla rekk ko mën. Waaye farax-faraxi ci seytaane la jógee, ku seytaane dicté rek yaa mënta tey. Ma joxe rendez-vous le premier, nga wax ba xotteeku, ma rasu, nga génnaat foncé. Ma joxewaat rendez-vous boo xam ne tudduma Momo, dama ne rek dinaa wax lan lay wax nangam, nga ñëwaat rasu defaat live. Li ma bëggoon a xam ci yow, maanaam bëgguma ko wax nga weddi ko, nga naan Adamo mu ne sëñ bi mu ne, dama bëgg yow li ma bëggoon, maanaam li ma xam laa bëggoon nga génnee sa gémmiñ, te génn na sa gémmiñ. Dafa am benn jigéen bu tudd ma, pare naa ci Adamo, maa ngi ci kaawu Momo, mais Adamo dina duggaat ci biir kaa bi. Adamo tontoom deux parties la, première ak deuxième. Maa ngi ci kaawu Momo Dieng. Yéen mbokki Momo Dieng yi, dem ngeen fu nekk, saraxe ngeen lu ne pour ma noppi. Loolu mënul nekk, mënu leen a tëj suma gémmiñ, mënul nekk. Ba ci gerte gi ngeen jal ci kër yi fan yi, yëg naa ko, am naa photo bi. Mënul leen ma noppiloo. Da ngeen di dem ñu defal leen, man damay toog def. Bés bu rafet laa doon xaar pour tontu, bés bu rafet laa doon xaar pour wax, mais du yéen yéen a ma mën a noppiloo. Te dinaa leen adressé parole directement, yéen mbokki Momo yi, adressé Momo parole directement ak waa Tëngéej, wax li may wax, tëj ko. Duma teg audio, duma teg vidéo, duma teg dara, ndax mën naa wax te xam naa li ma war a wax. Bis bu nekk li may wax duma ca delluwaat, ndax loo xamut kañ lay jeex, boo ca nekkee nay neex. Mais li ma leen di wax, àdduna dineen ko dégg, yéen di ngeen ko dégg. Dafa am benn jigéen bu tudd Ndey Penda Njaay. Ndey Penda Njaay, numéro am +39 la, 338 123 91, mu des ñaari chiffre. Moom xam na ko, ñi xam numéro bi xam neen ko. Daf ma fi woowoon bés, message ma TikTok, dama am lu ma bëgg wax nangam nangam. Ma foog ne ci jigéen ñi may sàkku ndimbal la. Déglu leen bu baax li may wax, su leen li rëccee rek du ngeen xam lan laa bëgg a wax. Ma ne ko lan la? Mu ne ma benn artiste Momo Dieng day toroxal jabaram. Wax ma yépp. Ma ne ko Momo Dieng? Mu ne waaw. Ma ne ko non. Ma woo Bachir KMB ba sonn, mënuma koo jot pour laaj ko, ndax Bachir moo ma daan wax kaay soirée Momo, kaay nga may ñu doole. Ak benn tëggkati Momo bu dëkk Tëngéej di def rasta, di tëggal Pape Diouf, ñoo ma daan invité ci moom. Ma ne leen dinaa ñëw, dinaa ko may doole. Ma woo Bachir ba sonn, jotuma ko. Mu am benn xaritu bébé li boo xam ne man dama koy doxaan bi ma nekkee woon Dakar. Mu expliqué ma ne su bébé li nekkee ak Momo, jabar ji su koy woo da koy tuutil. Ma ne ah, ñaari xibaar yu uute ci palaas yu uute, lii neex naa gëm. May laaj kooku, muy laaj bébé li. Momo, wax naa ko sa jabar, am na benn bis sa jabar mu ngi la woo, bébé ngi sëgg di màcc sa kooyu ndaw yi. Xaw ma ko, fekkewu ma ko, nii leen ko waxe. Yow Momo, nga ne sa ngay soofantal sa jabar ba mu la ne ndax dangay nelaw, nga ne ko waa, mu ne la nga bàyyi ko. Loolu fekkewu ma ko, te yow xam nga ne dëgg la. Bébé moo ko wax xaritam, mu wax ma ko. Xarit boobu nag dafa bañ a feeñ. Ba ci bracelet bu la sa jabar indi loon Amérique jox la ko cadeau, bébé li takk na ko ba def ko Snapchatam. Man nii laa xamee kaawu jabaru Momo ci Ndey Penda Njaay boobu nga xam ne mooy jabaru Mangoone. Moom mooy nekk ci ginnaaw Adamo, te dina leen wax lu tax, te Adamo dina wax ngeen dégg. Wujji peccor ko boobule moo bañ Momo Dieng, bëggut ko. Te wa yéen famille Momo xam ngeen li may wax bu baax ne dëgg la, ndax sosuma fenuma. Yéen famille Momo xam ngeen bu baax ne Ndey Penda musul bëgg Momo. Lan la joteeg Momo ba bañ ko? Mangoone mii La jeunesse, liy dal jeunesse yëpp day dal ñëpp. Fii su doon ko laal biiral, man am naa 3000 doomi biiral, loolu du gàcc, du problème. Bugguma offensé ñim dal, mais moom la Yàlla nattu mu biiral benn jigéen. Balaa jigéen ji di am doom, mu takk Ndey Penda. Fan la xamee Ndey Penda? Italie. Jëkkëru Ndey Penda moo ko boole woon ak Mangoone ak Momo, présenté leen. Ci biir sëyam bi la doxaananteeg Mangoone ba tas sëyam ba Italie, takk Mangoone, parce que Mangoone takk ko, moom moo takk Mangoone. Foog ngeen déglu li may wax ngir fa may mujjee. Léegi nag Momo Dieng ci mbaaxam moom dafa contribuer lu bari ci Mangoone reconnaître biir bi, ndax Momo Dieng xam na ci lu bari. Mangoone nangu, Momo di jàppale xale bu jigéen bi, mu am doom ju góor ñu tuddee ko Momo Dieng, Mouhamed Dieng bu ndaw. Mangoone moo ko jur, takkut ndeyam. Momo Dieng di estati xale bi, bëgg ko ci biir xolam. Mbokki Momo yi, yéen a ngi déglu. Su fekkee damay fen nag, génn leen ne li mu wax du dëgg. Lii naqari Ndey Penda, ndax moom femme alpha la, day bëgg di dicter, di def lu ko saf. Mu noonoo Momo Dieng. Noonoo boobu mu noonoo ko, Momo am jabar Jeena mi nekk Amérique di ko dimbalee ko taxawu ba moom mu bëggoon ci ndimbal li, ndax ba muy waaj a am doom pour dem Italie, Jeena la doon laaj ticket. Jeena ne Momo waxal kii, na ko awma. Momo na ko waxal ko sa bopp. Joxut ko, mu gedd. Ba bi Mangoone feebaree, àndoon ak ñoom, demoon voyage, toog Italie di faju, ndaw si dafa woo moom, dafa wax ak Momo. Momo na ko li nga war a yónnee weer bu dee, yónnee ko Mangoone mu faju. Mu woo Mangoone, jotu ko. Mu woo Ndey Penda ci boppam. Ndey Penda ne ko soxlawuñ sa xaalis, ñun ñu ngi sant Yàlla. Ndaw si am gàcce gu rëy. Bi mu woowaatee Momo, Momo daf ko ne waxuma la nga woo Ndey Penda, woowal suma frère nga jox ko xaalis mu faju. Munu koo jot parce que Mangoone Ndey Penda ko jiital. Nooneel gii Ndey Penda bañ Momo parce que doomi biiral boobule ñu tuddee Momo, Momo di ci def devoir am parce que deretam la, nit du sànni deretam. Moo tax faaw ngeen déglu fu may waxee. Dama ne tër rek nit ñi naan non, day yàq carrière Momo, day nangam. Man ak Momo Dieng du combat parce que bokkuñ gis-gis. Li ma naqari dinaa ko wax te di ngeen xam ne lii dëgg la. Xariti Ami Jóob yi, xariti bébé lii expliqué loolu, ma xam ne lii dëgg la, ma junj ko ci mbës. Ma ne Momo Dieng non, dama ñëw ma ne borom wéy wi nangam nangam alalu ko sàggan, junj pour que rek mu xam ne suturaam mu ngi xaawee ko, na defar sëyam. Bi ma junjee Momo ci boppam, mu ne soo biis la, waa Sidi Diop bi ñoo nekk ci ginnaaw li gaayin bi, gaayin ni Sidi Diop la. Moo tax Bercy Sidi Diop mosu leen a gis ma publicité ko, ndax maa ngi daw sax xel gën a ñaaw. Waa Momo ne Sidi Diop moo nekk ci ginnaaw Cheikh Ahmed Cissé. Ndey Penda di ma yónnee ay preuve, ay mbir ba ma xam ne lii dëgg la. Ma wax ak beneen xaritu Dieyna bu nekk Amérique fii, mu wax ma même chose. Man bugguma ko toroxal jigéen, daf may naqari su nekkee ci dëgg, waaye su nekkul ci dëgg nag xooluma góor la am jigéen la. Déglu leen bu baax li may wax. Nii ma toogaat ci mbës junjaat, Momo tuumaal Dieyna ne Dieyna moo nekk suma ginnaaw. Kooku waat ci Yàlla ne xamuma, xawma ko. Mu tongoo ko, fekk ndaw si yàgg naa sonn ci am doom ak Momo. Di faju, di wut docteur. Daf daan ñëw ba Sénégal, Momo su ko tëddee benn yoon na ko damay laal garab, di dem ci ay jigéen bàyyi ko ci kër gi. Ba Yàlla dimbale ko mu jël ëmb bu ndaw. Momo xam na li may wax. Mu stressé ndaw si un mois.
Kooku di ko xalaat ba am dépression fii ci Amérique. Ndeysaan, ëmb bi yàqu. Mu yëkkati téléphone di woo Momo, jëlu ko. Papi ndaw si moo woo Momo na ko sa jabar dafa feebar, mu ngi hôpital. Waxtaan wax dëgg ca la. Bi mu xamee ne ndaw si sonn na, moo ko doon wéttali ci téléphone bi 24 heures sur 24. Médecin après la mort. Fi ndaw si ñàkkee biir bi, ni biir méttee, hormone si yëkkati ko, fa la ko Momo fase. Te li njëkk a yëkkati coow bi mooy yéen a ngi fàttale ko Awa Ama bi mu joteeg Sidi Diop, na ko Momo Dieng sa jabar, sa gel bi mu nangu moo la métti. Te ndaw si doon dégg rumeur bi, loolu trigger stress ci moom. Parce que doomu aadama koo xamul histoire am mënoo koo juger. Ndaw si dafa am ndaw bu métti, am fu mu jaar fu métti, fu métti, foo xam ne noonam sax du ko xam. Yàlla di ko nattu ci sëy. Mu dajeeg Momo, am yaakaar ci moom ngir noppi gi. Mu yaakaar lu ne ci moom, jox ko léppam, jàpp ko papa, jàpp ko jëkkër, jàpp ko xarit, lu mu am teral ko. Laloucha, gis naa la ngay partage sa live. Lu mu am teral ko, joxe boppam lépp, amul beneen mbokk, amul xarit ku dul Momo. Ngir fi mu jaar, yaakaaroon na ne Momo mooy doon médecin, ndeke Momo mooy paaka bi gën a métti bu koy rey te ginnaaw la koy rendi. Bi mu ko utiliser ba pare, ci la ko ne yow yaa nekk ci ginnaaw Cheikh Ahmed Cissé, yaa koy fay. Ndaw si toog mettit boobu, mu ñaan ko baat, Momo na ko moo gën. Ba pare nag ne ko toogal fii, bul wax kenn tas ne pour ñaari mbir. Su ko bëggee katt katu, bu soxlaa xaalis laaj ko ko. Waaye dama leen di laaj, ndax jëkkër ak jabar bu fa sincérité nekkee ak mbëggeel, ndax kenn nit dina wax ci internet bi nga fase sa jabar, daf fekkoon nga bëgg koo fase wala naroo ko, bu ñàkk respect, bu ñàkk considération. Keroog bi may wax ak ndaw si, ñaari jigéen ñoo nekkoon ci téléphone bi ak man. Dafa bañoon a wax ak man. Bi may laaj laa xam ne moom may enregistré, parce que moom xam na ne musuma wax ak moom, man xam naa ko. Bu may laaj pour ma wax, ça veut dire que preuve la bëgg. Ma may ko li mu bëgg. Moom jay naa, xam naa ne mu ngi may enregistré, ma may ko ko. Mu ne ma dama la mës a xam, ma ne ko déedéet. Den mës a wax, ma ne ko déedéet. May ko loolu. Waat na ci doomam yi, teg na kaamil, waat na ba sonn ñu bañ, parce que pare neen ci moom. Keroog bi ma waxee ak moom, balaa appel bi di pare, psychologically xam na ne kii dafa depressed, dafa desperate, dafa obsess, dafa obsédé ci Momo, dafa ruiner boppam financièrement. Est-ce que xam ngeen ne Dieyna amul kër gu pare Dakar fu mu mën a dugg? Su demee day loué. Te Momo Dieng ak mbokkam yi, suñ ragalee Yàlla rek, xam neen ne def neen ci moo ndaw si, def na ci moom lu mën a tabax étage. Ci laa ko jàppale. Maa ngi déggante ak Dieyna léegi suba, bëccëg, guddi, ngoon. Nekkuma ci waxantu. Waaye ba may wax ba niñ ko fase, man Cheikh Ahmed Cissé waxuma ak Dieyna. Nekkuma ci nëbbatu yi nit ñi ne. Fii may laay fee ni message na ma pour mu leer. Nekkuma ci waxantu yi nii, fenantu yi. Lu ma la wax dëgg la. Maa ngi déggante ak moom suba, guddi, bëccëg, ngoon. Mais après bi mu gaañoo ba ñàkk pexe, ñu di ko xasa ko tuumaal, la ñëw ci man, ma boot ko, rogganti ko, dalal ko. Gis nga su ma laay foon jamono boobu, su keneen génnaatee wax ci ndaw si, mën naa xaru, dafay dee, parce que dafa fragile, dafa naïf. Ndax Amérique gii nu méttee, kuy liggéey ci assisted living home, Mun a ekkati worth more than $300,000 jox ko góor goo xam ne sa jëkkër la, kooku da nga obsess, da nga depress, wala da nga vulnerable. And Momo uses that perfectly well. Loolu la Momo utiliser bu baax a baax. Soo waxee ak moom, danga koy yërëm, dangay am yërmande ci moom. Dafa am jigéen ñoo xam ne wallahi amuñ chance ci sëy. Am na ci góor ñoo xam ne amuñ chance ci jabar. Dañuy baax mën a yor jabar, waaye kuñ takk nga dem. Dañuy baax mën a sëy, waaye ay doomaram rek la ñuy tese. Lii ma wax am na ci àddina, am na ñu mel noonu, mooy seen nattu. Jeyna mii bu taxawoon ci biir famille Momo Dieng ne ku ma mësta teral yëkkatil sa loxo, loxo yépp ci suuf la jëm. Te yéen xam ngeen bu baax li ma wax. Momo moo téyewul kooyam bi di katt xale jigéeni Ndakaar yu te amuñu sutura ñu weer ko. Bi loolu paasee nii, man bi ma waxee, woo neen yaayi xale bu jigéen bi di ko menacer, di ko saaga ba mu dem tëdd hôpital ngir pression. Saaga yi fu nekk lay jógee. Kan moo joxe numéro yaayi Zeyna ak kan moo koy saaga? Lépp ci turu carrière Momo. Carrière am, carrière am. Momo amul carrière bu ñuy yàq, waaye contraire ba ñuy defar la am, parce que amagul carrière. Safagut ba noppi te sàppali jotagul. Jigéen ju nga sëyaloon ci farata ak sunna, di def ci moom muy def ci yow, nga tuumal ko ne moo wax ak Cheikh Ahmed te c'est pas vrai, nga fase ko ci kaw loolu, fase bu ñàkk teggin, ba pare joxe numéro ñuy saaga ndeyam ba ndeyam xëm dem hôpital tëdd, seen yaram dawul. Ngeen ne carrière Momo moo tax ngeen di humilier doomu aadama. Am na ñu gënoon a siiw Momo, ëppoon ko bayre, mais toroxal jigéen moo tax tey dañ leen di ketal pour ñu wëy, mënuñoo dem. Jigéen kenn du ko toroxal tedd, kenn du ko teral torox, mënul nekk. Te Momo su tëddee ak ndeyjooram ci biir bàmmeelam, xam na ne digganteem ak Dieyna rafetalut ci. Daf ko abusé psychologiquement, financièrement, daf ko abusé ci boor bu ne. Jigéen moo daan aaye boppam jëkkëram, waaye jëkkër ju aaye boppam jabaram ci Momo leen ko xamee. Kon li ma dugal ci wax ji man ba ma yëg ko, Ndey Penda Njaay la ak xaritu Ami Jóob yi ak xaritu bébé yi. Nii laa ko xamee. Ma yërëm ko ngir jigéen la, ma di ko faral di la alerter pour nga defar sa sëy. Jigéen mën nga ko utiliser ba mu jeex te du blessé wu, mais ngacc nit ki ba mu jeex nga sànni ko, baadoo la moo koy def ak jaam, waaye gor mënu ko. Te même Ndey Penda Njaay bi moo enregistré Sabel Jeng, Pama Jeng, jox ko ñoom Momo ba ñoom jubootuñ, moo tas kër gi. Momo Jeng ak ñoom sa Fama Pama jubóowuñ te ñoo bokk benn baay. Kan moo leen jaxase? Ndey Penda moo dem ci ñoom Pama, enregistré seen conversation, jox ko ñoom Momo. Même Ndey Penda moo wax ak Adamo, même Ndey Penda moo ñëw ci man jaay ma kaa bi ngir na man défenseur u jigéen laa. Xam na ne bu ma ko waxee ma mer, mais man dama tey ba mujj gi am accès. Gis nga bu nga tuumaalee Sidi Diop, xam nga Sidi Diop le 28, le 28 novembre bii Paris, yëkkati na téléphone woo la yow Momo ñaari yoon, wuyu woo ko, mu message la tontoo ko. Xam nga kan nga rappelé? Momar. Momar ak Prince Seexi Momar nga rappelé. Sidi mer na, dootut la woo. Sa moroomu artiste xewle, dem ci Waali, dem ci Pape Diouf, dem fépp, woo la nga bañ ko wuyu ngir da nga am mbañeel ci moom. Te mbañeel gi du dara lu mooy ay jigéen yu ñàkk fayda. Woo na la ñaari yoon. Sidi suma doom la, kooku man maay baayam, maa ko ngemb, ma nekk ci ginnaawam. Waaye bugg a disassocier moo tax sa publicité wu ma Bercy bi, ma toog bàyyi noonu ngir coow li daf ne kur nga tuumaal ko. Lan la la Sidi Diop def? Soo foogee ne yow yaa nangu Ami Diop ci moom, dangay ndax sa bopp. Li nga tal ak li ngay ngër-ngëri, nit ñi passé neen étape boobu. Nit ñi ñu ngi ci nan la ñuy gañee disque d'or, mais pas bajo bu neex. Te yow li nga yor gudd rëyut. Luy problème bi?
Carrière musique mënta ànd ak téye ay jigéen di leen ŋacc. Koo ci utiliser ba mu jeex nga dem. Loolu mënul nekk. Sa diggante ak sa moroomi musicien dara rafetu ci. Te nii nga def Jeynaba, noonu nga def Jaara Baas, mu lay may connexion, boole la ak ay nit, nga koy utiliser di ko fen ba mu bàyyi la dem sëy ak Bass Thioung. Mais bàyyiwuloo ko mu sëy, message woote su fayaan yow lay waxal ba delluwaat ci jëkkëram ba sëy ba tas na. Moo tax ki nga gën a bañ ci àddina mooy Bass Thioung à cause de Jaara Baas. Yow doo téye jigéen, doo bàyyi jigéen. Te Jaara ci ngor la nekkoon ak yow, ci jom, ci fulla ak fayda, ba nekk bi jeex mu dem sëy, munoo koo bàyyi. Li tas sëy Bass Thioung sa loxo mu ngi ci yow Momo Dieng. Xam nga bu baax li ma lay wax. Dama munut nag ji suma moo faalaa di sedd sedd lu ñu foog ne dangaa yaru, fekk ñetti jikko yi mu ngi ci yow. Dangay taal dëkk bi ba pare ne patt noppi ne doo tontu. Suñu waxee nga ne Youssou Ndour du tontu. Muy benn. Ñaareel ba, bës dafay dimbale nit, waaye yow sa bës bi daf laa rey ba nga dee, xamatoo fooy taxaw sa tànk. Ndax Tiwaawan kër ga nga doon dem gàmmo ji ngir taalibe Cheikh nga, sa baay taalibe Cheikh la, yow taalibe Cheikh. Danga leen bàyyi bi nga génnee sa benn single ne mënatoo fa dal ndax nit ñi dañuy bëri, nga war leen dematoo sa Tiwaawan ziyaare ji. Tëngéej gi nga dëkk nga di leen ndamoo ko tiitaroo, kilifa yi dañuy dee sa doo dem. Julli nga fay ñëw def sa soxla dem, respecté woo benn lébu, moo tax kenn faaleetu la. Ba pare bëgg a jël Pa Moussa dóor ko ci kaw lébu yi ne moo wax ak man. Pa Moussa tam maa ngi déggante ak moom. Keroog ba ngeen ko tuumaale mu estati tasaaroo laa fexe ba jot ko. Mais ndeysaan, ndeke gor boo ko xam ba situation taxaw. Mu ne ma Cheikh Ahmed, maag moomu ñoo juddoondoor benn kër. Su dee taxawoon ma dee ngir moom, lim ma tuumaal moo ma naqari, mais mënuma koo gaañ. Te moom xam na ne óoluwut ci nit àddina ku ma raw. Waaye suñ ma tooñee danaa fayu nag. Li ma gën a métti mooy mu tuumaal ma ne maag jabaram dañuy njaaloo, te suma jabar nekk jigéen di seetaan, nekk en état, rusut ragalut ci loolu, xoolu loolu lépp. Mu ñëw di ma tuumaal ba àdduna di ma mbacci mbaccee, loolu moo ma merloo may estati. Waaye man mënumaa yàq moomu, su ma yaram dafa daw, su ma yaram dafa daw. Ki ngeen tuumaal yéen famille Momo ne mooy katt Dieyna, te Pa Moussa moo jàpp ci sëy bi, ndax su Momo daan utiliser Dieyna ba Dieyna mer moo koy calmer. Ñoom ñaar ñëpp am naa leen ci téléphone, mais waxi gor, wax yu rafet rek. Amul dara lu ma fi wax loo xam ne ci Pa Moussa lay jógee, amul. Te yéen ñi may ñi dégg wax xam di ngeen xam ne lii waxi Pa Moussa la wala du wax. Mais nag maa ngi koy dégg, suma taalibe la léegi, suma njaboot la bokk. Kon benn coow jóg ci sa jabar, mu leer na ne yow yaay def jikko doomaraam Dieyna, nga tuumaal Sidi Diop, jógee ko ci Sidi Diop tuumaal sa jabar ba fase ko ci, jógee ko tuumaal sa meilleur ami. Mais kan moo set finalement? Kan moo set? Te yow moomoo nit ñi xamuñ de, waaye yow xam nga ne bu ma Pa Moussa joxoon ay information, non, cas bi du demee nii. Yow xam nga bu baax. Carrière musicien mënta dem fekk musicien bi nekkul walliw, te walliw du bañ nit, walliw du yàq, walliw du jëw, walliw du sos, walliw du fabriqué, mënul nekk. Te à cause de yow Ndey Penda bañ bum la bañ moo tax mu bañ sa jabar di ko xeex. Ndey Penda Njaay mii moo jël tasu Momo Dieng yóbbu ko topp kaa ba ko fa ndaw si fekkee commentaire la supprimer commentaire am. Léegi déglu leen li taxoon ma fomm di fommaat di fomm di fomm, dafa am lu ma bëggoon ngeen dégg. Xaar leen de.
Déglu leen turi Ndeye Penda Ndiaye bi, ah, yéen a ngi koy dégg, déglu leen.
Sama yaay xaw ma ko, man duma ko déglu. Billaahi, saf na ba noppi rek laa ciy déglu, te challenge yi laa koy dégloo. Ma ñàkk sama ndey ma ngoone laa xam te moo ngoone li ñuy wax bariwul, mooy bataru Wally Ballago Seck ak jabaram. Injustice bi ñu koy teg. Damaa gis menace yi ñu koy menacé.
Déglu leen bu baax, déglu leen bu baax ci teelu bi. Adamo nee na ma ngoone la xam ak jabaram. Jabar ji mooy Ndey Penda Njaay mi jaay Momo ci Cheikh Ahmed, jaay ko ci Adamo. Déglu leen bu baax Adamo làmmiñam.
Xaw ma ko, man duma ko déglu. Billaahi, saf na bon.
Nee na moom xamut Momo, du ko déglu, te wallaahi Momo musta woo Adamo, amut numéro. Kon Momo Dieng set na ne yónniwut Adamo. Maa ngi ubbi commentaire yi tuuti. Kon Momo Dieng set na ne yónniwut Adamo, xamul Adamo, waxut ci Adamo. Léegi déglu leen Adamo mu waxal boppam.
Laa ciy déglu te challenge yi laa koy dégloo. Ma ñàkk sama ndey ma ngoone laa xam te moo ngoone li ñuy wax bariwul, mooy bataru Wally Ballago Seck ak jabaram. Li may wax ak ñoom bariwul, mais damaa gis injustice bi ñu koy teg, damaa gis menaces yi ñu koy
Kon leer na. Fexe naa tey ci suma fomm fomm yi, parce que Adamo teeyul, mënul communiquer. Fexe naa ba moom mu waxal boppam ñi ko yónni, parce que su ma ko waxoon mu weddi ko. Kon moom nee na xamul Momo, waxut ak Momo. Loolu dëgg la, Momo Dieng xamul Adamo. Kon Ndeye Penda Ndiaye bi ñëw ci man yàq deru Momo ak jabar ci moo dem ci Adamo yàq deram. Léegi may leen ma tegal leen beneen audio Adamo. Ada, génnal ci Cheikh Ahmed, génnal ci man, duma la arrangé. Mais ma ñëw sa audio yow Adamo nga wax nga dégg. Bu ma kenn laaj fu ma jëlee audio yi. Xam nga yow Adamo nga ne xamal nga Dieyna lu bari, am na loo ko xamal, xam nga ci moom lu baree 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 bari bari. Waa déglul sa audio bi.
Jabar ja ko gën a baax, Dieyna mi moo gën a baax. Man jabar sax dama ko xamul, mais tamit di wër di yàq derum rek nag naan moom moo jeg nangam tamit, loolu dañ ko bàyyi tamit, loolu baax waaye.
Nee na jabar ji man dama ko xamul. Kon yow Adamo yaa leeral sa xarit nga yónnee vocal bi na ko yow xamoo sax Dieyna. Adamo, lan ngay waxati léegi? Lan nga mën a waxati ci Dieyna?